RFM.
1 heure di benn waxtu ca Gueule Tapée Fass ak Colobane, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, Bassirou Diop tëdd ca këram gu mujj ci sëggu di sëggu Yoff. Moom mi ne woon garde corps Barthélémy Dias, waa Gueule Tapée di koy jooy ndax nee nañu ñàkk nañu ko amaloon njëriñ quartier ba. Sànq lañ doon amal levée du corps bi ca jumaay Gueule Tapée. Reportage yu Nafissatou Sylla ci njëlbeenu xibaar yi. Ci mbir moomu, ki ñu dénk saytu nekkinu ci kaso yi ci Sénégal, Observateur national des lieux de privation de liberté, Madiaw Diaw, bëggu cee sori. Nee na fokk ñu xaar ba lépp leer ci anam yi Bassirou Diop faatu. Ëllëgu mairie bu Dakar jur ay laaj tey bu ñu fa jëlee Barthélémy Dias, ni ko ñenn ci waa Pastef sàkko, ndax day tekki ne Pastef da koy jël ak ban njeexital lay am? Tontu li ci xibaar yi. Muy seetlu bu waa Aar Sunu Moomeel, campagne yu jaayum gerte gi lajj na te tàmbaleegul sax, ndax nee nañu nit ñaa ngi jënd lu yées 305 di 60 yu tegal dërëm yi nguur gi tëral la. Tàggat yaram, basket ci jigéen ñi, Coupe d'Afrique des clubs, AS Ville de Dakar di dajeek Al Ahli bu Égypte tey ci ngoon. Fekk ci wàllu football, Ligue des champions, Real de Madrid di fekki Atalanta Bergamo bu Italie tey ci ngoon. Daañu jeexale gis-gis waxtaane tey ci yan coppite yéen leen war a indi ci code de la famille ak tamit da gën a dooleel nekkinu ci njaboot yi, sabab li di bés bi nu jagleel ak yelleefu doomu aadama ci àdduna bi. Mu nekk li ci gën a fës ne suñu ni ci ay faram-fàcce.
Cheikh Tidiane Diagne.
Ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yu dikk bëccëg gi dañ koy door wàllum yoon ak mbirum juróom benn policier yi Pikine yi nga xam te ne dañ leen a jàpp. Ñoo nag seen acte daal nañ koy dàqaat ba 14 janvier, 14 fan ci weeru janvier bii di ñëw. Ñu leen toppee mooy faat bakken. Loolu nag gannaaw génnuk àdduna ndaw bii di Mohamed Diop, dëkk ca Pikine, ñu ko gën ko xam ci turu Taya. Moom nag ay njabootam nee nañ policier yi ñoo ko doon mettital ba fa la jaar ñàkk bakkenam. Des ba léegi ci meneen mbir di mbirum Bassirou Diop, di ndaw bi nga xam te ne mi ngi dëkk fii ci Gueule Tapée, bokkoon ci ñiy saytu karange Barthélémy Dias ci campagne électorale bi. Ñu tëjoon ko kaso ca Ndar, mu daal di faatu samedi. Tey nag lañ doon amal levée du corps bi ca jumaay Gueule Tapée. Mbooloo mu takkoo takku teewoon fa ngir ko daal koy sargal, ndaxte nee na amal ko amaloon njëriñ Gueule Tapée la. Ñoom nag di naqaru tam anam yi mu demee. Reportage Nafissatou Sylla.
Sama lépp la woon, sama lépp la woon.
Thierno Diallo ay rongoñam sax mënatu leen téye.
Sama grand la, sama nijaay la, sama xarit la, sama collègue de travail la. Ñoo bokkoon ci mairie bi, jàmbaar bu baax, ku amoon yërmande ci doomu aadama, doon def camp social. Da ngay am problème sax mu woo la ne la bu def lu ñaaw. Dañuy génne si lu bëri ak Modou Moustapha. Loolu nag laay jooy si moom.
Mu doonoon nit ku engagé, liggéey ngir commune am, daanaka doon citoyen modèle. Loole nag la ñu dëkk Gueule Tapée jàpp ci moom Bassirou Diop, comme ku ci mel ni El Hadj Abdoulaye Diagne di woon dëkkaaleem.
Ñu ñaanal ko Yàlla. Amoon na pas-pas ci wàllu citoyenneté am, amoon na pas-pas ci wàllu dëkkuwaayam, amoon na pas-pas ci relation ak doomu aadama yi. Ba ci lii mu nekkee woon muy liggéey muy sécurité te Yàlla moom ko ci. Loolu lu mënul woon échappé la. Ku daan orienté nit ñi la, di leen jàppale.
Adama Soumaré bi muy xale lay ànd ak Bassirou Diop. Tey jile mu jafe loolu ci moom sax mu génnee ay kàddu.
Amoon na au moins 55 ans parce que ñoo mancé, mais xale bu am 18 ans wala 16 ans mën na ko yëngal. C'est un modèle quoi. Vraiment on a perdu. C'est un moment vraiment très triste. Di nga ko gis ci kanamu doomu aadama yi, métti na daal. Moom mooy nettoyer fii yëpp, bu setee moom la, bu tilimee mu rey si boppam. Suba ba ngoon da koy def ak Pastef. Donc mu nekk nit koo xam ne kenn mënu ko fay te ñàkk nañ luñ dul amati.
Li soxal nag anam yi ñu ko téye woon, Adama Soumaré mettit lu ko loolu ba ci sax ñu dëkk ca Gueule Tapée bi yëpp.
Moom tëj nañ ko ci condition yoo xam ne neexuñu quoi. Jàpp nañ leen te defuñu dara. Man loolu laa jàpp. Nekkul nit kuy tooñ, nit ku bëri jàmmal. Foo ko gis ay bëjëm ngay gis. Conditions yi dañ ko téye foofu naqadi nañ ñëpp. Conditions yi mu génnee àdduna tamit naqadi nañ ñëpp. Loolu moom c'est sûr et c'est certain. Nit balaa ñu koy jël di ko dugal ci kaso, nañ ko xoolaat la ñuy def lan la ba pare, parce que kaso boo fa dugalee nit rek Ranke na yow ma ko fa dugal wala ka fa santaane ñu dugal ko fa dem tëdd këram di naan ataayam, di lekk lekkam, kii di bàyyi di yor ñaari jabar, doomam bi mu mujj ngénte matul 2 weer, matu ko, ça ne fait même pas 2 mois, nga privé ñooñu seen papa.
Tey jile nag ay mbokkam, xaritam ak ñi mu doon liggéeyal ndool di ko delloo njukkal bu mujj laata ñu koy jébbal boroomam ca sëg yene ca Yoof. Foofe sax kii di Bassirou Diop jotoon na gérer parking bi ci lu tollook 10 at.
Yàlla na Yàlla taxawu ko te teeroo ko yërmande.
Amin, ñu koy ñaanal moom Nafissatou, di ñaanal kon Bassirou Diop, kon Yàlla way fa suuf si kawam te xaru ko àjjana. Mu nekkoon reportage bu Nafissatou Sila. Des ba léegi ci mbir moom ak ki nga xam te ne moom lay dénk nekkin wi ci kaso yi fii ci Sénégal, muy naqarlu mbir moomu xew. Teewul nag moom Madiaw Diaw ne nag na ñëpp tey bàyyi yoon mu def liggéeyam, su ko defee ñu xam ni xew dëgg-dëgg ci mbirum Bassirou Diop. Dañ koy déglu moom observateur national des lieux de privation de liberté Madiaw Diaw ci micro Salimata Aw.
Ñu ne am na ku ñu dóor ci ay béréb yu ñuy téye nit ba faagaagal ko. Loolu dafay mel ni li ñuy célébrer tey doxewuñ ko. Wante ma bëgg a taxaw seetlu rek pour wane ne li ñuy wax lenn la, mais liy amit ci suñu liggéey, li ñu ciy gis parfois mooy wane ne li ñuy wax ak lay am dina am décalage. Ndax mbiru torture moom, bu ñu ko waxee dañu ko gaaw di ko wax, mais torture dafa nekk loo xam ne li phénomène boo xam ne bi suñu loi nationale à travers l'article 295 du code pénal daf ko encadré de sorte que pour nga ne lii torture la, il faut nga joxtuwaat ko, joxtuwaat ko, parce que dafa am condition yu mu laaj. Li am daal li ñu mën a teg loxo, te loolu moom kenn du ko naatable, mooy am na ku ñàkk bakkanam ca kaso ba. Du mën a ca kaso ba, dama naan am na ku ñàkk bakkanam. Kooko nag ca kaso ba lañ ko dencoon, ca kaso ba la ñàkkee bakkanam wala ci beneen béréb. Loolu lépp lu ñuy jëxtuwaat, l'enquête yi ñu ngi ci biir. Procureur de Saint-Louis ak ministère de la justice ci gannaawam ñi ngi def l'enquête. Élément yi ñuy sukkandiku, kooku ñay àtte ñoo cay sukkandiku. Ñun suñ prévention la ñu nekk. Élément yooyu nekk ci certificat de genre de mort ba, nee naa la léegi procureur de la République ma ngay def liggéeyam. Su paree dana xool ak ministère de la justice nan lañ cay liggéeyee, bu fekkee dañuy saisir juge d'instruction wala ak nu ñuy ndoxalee. Loolu wàllu yoon la. Observateur national dañ ne ko sa liggéey joteewul ak dara li justice di teg ak li autorité administrative yi di teg. Gannaaw ñooñu ba nga leen reconnaître leen, ñoom lii la leen yoon sant. Yow observateur dañ la sant na la defal tout pour que ñu bañ a yegg ci affaire torture wala mauvais traitement.
Mu nekkoon Madiaw Diaw di ki ñu dénk saytu nekkin wi ci kaso yi ci Sénégal. Mu yëkkati lay kaddu sànq ci suba gannaaw xew bu jëmoon ci mandargaal bés bi nu jagleel àq ak yelleefu doomu aadama ci àdduna bi ñu koy màggal tey ji. Mbirum Bassirou Diop ba léegi la ñuy des ak kuréel gi di Action pour les droits humains et l'amitié, ONG ADHA. Ñoom nag di sàkkum ñu bi ci enquête ngir leeral mbir mi, waaye itam matuwaay yi ci war ñu daal di koy jël. Ci communiqué ñoom ADHA tamit wax nañ ne jot nañu xoolaat anam yi denc nit ñi ci kaso yi. Yaya Camara bokk ci ADHA, ñu déglu ko ak Georges Déthié Diop.
Ci décès monsieur Bassirou Diop, ñun waa ADHA ñu ngi invité autorités yi ñu def ubbi benn enquête bu indépendante ak ay mesures yi xamante ne yu urgente la ci monsieur Bassirou Diop. Vraiment donc bi xamante ne dañ ko jàpp le 17 novembre dernier ci ay campagne électorale ci législative yi. Donc ci toujours ñu teg ko ci constitution sénégalaise rek ak engagement internationaux yi ñi xamante ne ñoom ñoo garantir lii di ñu naan droit à la vie ak dignité humaine. Donc te loolu noonu même ñu nekk ci biir kaso bokk nañ ci, donc y compris détenus yi. Donc ñu ngi rafetlu vraiment démarche yi ñu jot a def, mooy autorité judiciaire yi bu ñu ubbee, bu ñu defee benn autopsie ci corps Bassirou Diop bi. Mais aussi ñu ngi ñaan les autorités judiciaires ñu gën a soril mbir yi. Donc ñu ubbi benn enquête bu xamante ne enquête bu transparente la. Donc ñu gën koo yaatal pour ñu gën a xam dëgg bi ak circonstance décès yi ak engagé si possible ay poursuites ci ñi xamante ne seen loxo takk na si.
Mu nekkoon Yaya Camara bokk ci ONG ADHA, di kuréel gi yëngu ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama. Wàllum yoon ba léegi ak cour d'appel bu Dakar, chambre d'accusation di saytu tey lu jëm ci mbirum Ndella Madior Diouf, gannaaw bi nga xam.
Xam te ne ay avocat am doon dugal kayit ngir sàkkul ko liberté provisoire. Moom nga xam te ne moo jiite pouponnière bi di Kër Yermande, lu mot at mu nekk ci kaso bi, ñu koy toppee faat bakkan ci loo tayul, waaye itam nekk di liggéey ci médecine te amoo sañ-sañ bi ak diplôme yi. Loolu nag lañ koy toppee moom Ndella Madior Diouf. Chambre d'accusation kon warte addu ci demande de liberté provisoire boobule. 1h tegal 9 minutes ca Tukulóor ak Mbayeen nekk ca Pout.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen, mbirum mairie bu Dakar. Démb maire bu Dakar Barthélémy Dias xam ne du nangu benn yoon ñu daal di nangu mairie bi, ndaxte yoon nag mayewu ko. Yemook nag kii di Ngagne Demba Touré bokk ci Pastef ak yeneen ñu waa Pastef ne jot na nag ñu jëlee ko ci weer mairie ba, nangu mairie ba, ndaxte Barthélémy Dias amantul maqaama mën a jiite mairie bu Dakar. Ca laaj bi nag sampu ci mairie bu Dakar, ëllëgam nu muy demee ak lan moo mën a xew ci mbir moomu, ak tamit ndax Pastef am na doole ku ko mën a may buñ fa jëlee Barthélémy Dias, ñoom ñu daal di jël mairie ba daal di koy yor, ndax loolu yëpp mën naa nekk. Ñu déglu ci tontu yi ci gëstu Mohamed Ali Mouba.
Bu fekkee ni maire dafa décédé wala am yeneen problème, mënutul assumer fonction yi, dañ koy remplacer. Kan remplacement bi, conseil municipal bi moo koy def ci wàllu wot. Amadou Sène Niang am xam-xam ci wàllu décentralisation.
Waaw, bu fekkee dindi nañ ko moom, bu boobaa d'abord son premier adjoint moo koy remplacer de façon provisoire, c'est intérim lay doon jusqu'à la prochaine session du conseil municipal, maanaam les sessions du c'est pour tous les 3 mois. Bu boobaa nag conseil municipal bi yëpp ñoom ñooy daje, ñu tànn kenn ci ñoom def ko maire. Dañuy fàttali rek ni léegi maire yi askan wi ñoo leen di fal directement. Bu fekkente ni nag ci diggante bi maire bi ñàkk na postam, soit dafa gaañu wala ñu révoqué dàq ko wala ñu déclaré ko démissionnaire wala moom mu démissionné, bu boobaa dañu koy remplacer, mais remplacement boobu conseil municipal bi ñoo koy def.
Bu fekkee ni kon dañoo remplacer, révoqué kon kii di Barthélémy Dias, loolooy am. Waaye nag yëf yi du yombee noonu, ndaxte am na ay force yu bëri, force politique yu bëri ñi nekk ci conseil municipal bi, ancien Yewwi bi. Waaye nag boo xoolee bu baax, yëf yi diggante Taxaw ak Pastef lay doon.
Loolu nag conseil bi ñoom ñoo koy décider kan ak kan ñoo fa nekk. Est-ce que Yewwi ñoo fa ëppoon, Yewwi ñoo fa ëppoon doole? Est-ce que gannaaw bi Yewwi tasee, ñaata conseiller la Barthélémy di dese, ñaata la waaye Taxawu di dese, ñaata la waa Pastef di am, ñaata la waa Wallu di am, et cetera. Un troisième larron peut être élu. Dans tous les cas conseil bi ñoom ñooy décider, te bu ñuy décider scrutin secret la, day am urne, day am bulletin, day am isoloir. Yàlla rek moo xam conseiller bu nekk kan lay
Pour le moment nag, maire Dieuppeul Derklé buggul projeté wu. Cheikh Gueye nangul dugg ci hypothèse yooyu le.
Xam nga, àddu ci loolu dafa teel trop, parce que c'est vrai, ñu ngi wax à gauche, ñu ngi wax à droite, Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, comme des notes de jazz. Mais lan moo xew? Lan moo xew? Xaw ma ko. Man jàpp naa ni du ñu àgg foofu ko, parce que bu ñu fàttalikoo, Barthélémy Dias du su teey bakkanam la nekk candidat à la tête de la mairie de Dakar. C'est vrai que au niveau de Taxawu Sénégal, il a été proposé, mais aussi dans la grande coalition de Yewwi Askan Wi, et en l'occurrence les autorités actuelles qui sont à la tête de ce pays l'ont accompagné. Et c'est ce qui looloo tax bu gagné gañaay boo xam ni gañaay bu rafet la, gañawaay bu rëy la. Fàttaliku ma maire Dakar bu am score, donc ñëpp rafetlu ko. Barthélémy Dias nekk maire Dakar. Ñoom yooyu Yewwi Askan Wi sax, mën naa ni ñoom ñoo doon directeur campagne yu Barthélémy. Donc ci ànd bi am na réew, mais loolu warul tax la ñu defoon démb, jëmbatoon ko démb, ñëw naan dañ koy dajji, dañ koy daaneel, dañ koy yàq. Déedéet.
Bu fekkee ni Barthélémy Dias révoqué nañ ko, dinañ organiser scrutin, waaye nag élection bi au secret lay doon. Kon conseil municipal bu ne mën na wooteel ku ko neex te kenn du ko xam, te foofu lu ne mën na fa am.
Mouhamed Ali mu baax wax ci leneen jëm ci wàllum campagne ñu njaayum gerte bi ak baykat ya nekk ca Ndoukoumane. Ñoom jaaxle lañ def. Li ko waral mooy njëg li di 60 yu tegal dërëm. Nee nañ nag jëm ren li ñu am ci gerte bëriwul, góob bi bëriwul. Rax si dool tamit gis nañ ne am na ñoo xam te ne jamono ji ñu ngi jaay seen gerte lu yées njëkk loolu di 60 ak dërëm. Am na ñuy jaay ay 250 wala lu tegal, te loolu dëppoowul ak lu nguur gi tëral. Dañ ciy déglu njiitu Aar Suñu Moomeel, Bassirou Ba ci micro Ndeyaw bi.
Kaw gi ku ko tudd tudd mbay, bu ñu tuddee mbay moomu nag commencé ci jiwu ak engrais ba fi ñu yegg si am meññeef. Meññeef boobu muy ci côté gerte ak lépp, gis nañu gerte gee ci gën a toy tiwaar amul ci réew mi. Ñàkk am boobu nag doyul, waaye ñu gis ne prix bi état def 61, ñu gis na tuuti na trop, waaye ci biir tuuti boobu mu am ay ndëgg sërëx yu doy waar yoo xam ne moo ñu sonal fu mu ne. Ndax fii ñuy waxee ak yéen, xam ngeen ne frontières yi moom dañ ko renforcer ba mu dëgër këcc, benn doomu gerte du génn, waaye luuma yi ñu bàyyee ko mu yaraax ba opérateur yi nga xam ne nee nañ prix plancher la ñuy tegal, kenn amul sañ sañu jënd lu yées 61 boobu. Ngeen gis na fan yi yëpp ci luuma yi ñu leen wax, moo xam Misra la, moo xam fële ci ñibbi la, moo xam fële ci Ndiba Ndiayeen, yëpp dañ gis ne 50 jàpp 58 moo fa am. Kon mel na ni la ñu doon wax état wu Sénégal te dégluwul woon ñi moo commencé di feeñ. Mooy lan? Bés ni ki tey, bépp baykat boo xam ne da nga am jafe-jafe, nga xam ne sa gerte kese mooy sa alal pour nga mën a faj sa doom wala nga faju yow sa bopp wala nga am ay soxla, jàppal ne bu dee gerte bi la doo ko mun a jaay. Loolu nag buy am mooy dañ gis ne frontière tëj nañu, xam nañ yàgg yàgg gerte bi ci ñoom lay dellu si. Waaye ñun baykat yi, bu fekkoon déglu nañu, mbir mi du demee noonu. Mooy lan? Ubbi frontière yi, bàyyi di xalaat def taara. Ndax tey bu ñu waxee ne état wu Sénégal dem na ci DER def ak moom benn coopération ne dañ koy abal milliard bu teg 169 million, mu jëndee ko ay machine u taaraar. La 4 la ko def te la 5 la campagne bi waroon ubbi, mu war a ànd ak point de collecte yi. Kon xam ngeen ne point de collecte yi tijjeegul.
Mu nekkoon Bassirou Ba, njiit kuréel gi di aar suñu moomeel. Des ba léegi ci wàllu mbay mi ak baykat ya nekk ca zone des Niayes. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu fexe ba mbay mi gën a méngoog jamono, ñu gën a gis seen bopp ci mbay mi, dem sax ba nga xam te ne ay entrepreneur la ñuy doon. Loolu nag ñu ngi ko fësal ci ndaje bu ñu doon amal ci Kër Sega nekk ca diwaanu Kër Moussa. Ñoom nag gis nañu ne foog nag nguur gi jàppale leen ci ngir loolu mën a ne. Cheikh Anta Diop.
Ñu yëngu ci wàllu mbay, baana baana yi, fournisseurs yi, ay banque di rënk ak leblay koppar, ñoom ñëpp ñu ñëwoon fii ci Kër Seega ci zone des Niayes, doon waxtaan seen nekkin ak naka la ñuy def ba lëkkaloo bi mën a am.
Bu ñuy waxee zone des Niayes, donc kenn manqué wul, donc dañuy ratisser te organisation ku fi ñëw rek, organisation def na lu mat 200 wala 1000 jusqu'à 1000 membres. Donc ñooñu bu ñu ñëwee, mel na ni béykat yëpp ñëw nañu. Ñun boo xam ne day dajale tous les acteurs, mu nekk béykat, mu nekk jaaykatu jiw, mu nekk jaaykatu matériel agricole, mu nekk commerçant.
Baykat yi ñoom it nee nañu lii lu baax la, ñu ngi sàkku it ci nguur gi ak politique bu yees bi mu tabb lu jëm ci wàllu mbay mi, ñu gën koo yaatal ba ñépp mën cee jot.
Bon, état bi ñoo ngi xaar pour mu gën ñoo jàppale yu mel nii aussi, muy faral di yónnee ndaw mu di ko teewee, ndax da siy am solo parce que dañu war di remonter information yi. Initiative bi OCP am ba organiser ko, vraiment moom la état Sénégal aussi war a yëg, xam ne lii moom mooy njëriñu mbay mi. Waaw, mbay mënoo ko def ndax lay doxal bay nekkul si biir tool, si biti la ne. Kon état rek moo ko mën a jàppale pour mu mën a am accès si loolu, te loolu pour nga am si accès dafay laaj ay garantie. Garantie yooyu nag, bu ñu si état dimbaliwul, du yomb si ñun.
Fexe ba mbay mi ñu di ko am distance tuuti, bañ a bayandoo jaayandoo, parce que bayandoo jaayandoo day tax nu jeexal di wuti bitim réew, dootuñu ko am. Li ñuy lekk ci soble Sénégal mën nañ ko bay, li ñuy lekk ci pomme de terre Sénégal mën nañ ko bay. Kon liy war mooy lan? Baykat yi organisé wu, organisé bu nag lii moo li koy indi, parce que lii daawul am.
Fii ci Kër Seega nekk ci commune Kër Moussa, baykat yi taxawal nañ ay kuréel, nee nañ bu ci nguur gi jàppe mbay mi dina am doole. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Mbay mi ba léegi ak nag ndaje bu yaa boo xamante ne fii lañ koy amal ci Sénégal, fexe daal ba na ñuy fexe bay di dunde, mu war am ci Ndakaaru ci weeru septembre bi di ñëw at déwén, kon atum 2025. Ci loolu sax am na ndaje boo xamante ne jot nañ ko ci amal. Nee nañ nag lu toll ci 6,000 nit ñu ngi leen di xaar ci ndaje boobule. Dañ ci déglu ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, Mabouba Diagne, ci micro Abdou Diouf Diagne.
L'Afrique importe présentement plus de 30
Afrique dina importe lu tolloog 30 milliards ci ay dollars ngir nag daal dundal ak njabootam. Fii ak 2030 nag, bu ñu defut ay jéego, dinañu dundal lu tolloog 2 milliards ci ay doomu aadama. Loolu nag dina tax ñu importe lu tolloog 120 milliards de dollars. Ndaw ñu nag ñu ngi wax ne seen bëgg-bëgg mooy des Afrique, ñu fexe nag ba def Afrique mu doon continent boo xam ne dafay dundal boppam, daal di nag def industrialisation bu am solo tamit. Si loolu képp nag la ñu mën a jaar ngir mën a moom suñu bopp nag ci wàllu lu ñuy dundee. Maa ngi profité si ndaje mi nag di rafetlu jéego yu am solo yi nga xam ne nag kuréel gii di AGRA moom lay def nag ci Afrique ak partenaire am yi nga xam nag ñoom ñëpp nag jox nañ confiance Sénégal Ngir mu war a dalal nag Forum africain sur les systèmes alimentaires, ñu jàpp ko nag at septembre atum 2025. Ñu siy xaar nag lu tolloog 6000 doomu aadama. Mënu leen a xam sax solo gi nga xam nag forum boobu moom la am ngir suñum réew. Afrique dundal boppam, te it ñu daal di créer nag ab liggéey ngir doomi Afrique. Loolu nag mooy fi mu toll nii suñu mbébét. Loolu moo tax nag lëkkaloo gi am suñu diggante AGRA doon nag lu am solo lool la. Dinañ joxante loxo nag ngir nag gën a dooleel mbay mi nag fii ci Afrique, fexe nag ba mu méngoo ak jamono. Bu ñu bëggee nag xiirtal ndaw ñi si wàllu mbay ak càmm, faaw nag ñu soppar ni ñu koy defee. Ñu bàyyi waale xel tamit ne révolution boobu nga xam ne bëgg nañu ko munta am nag bu ñu ci dugalut nag baykat yu ndaw ñi nga xam ne nag daanaka nag moom moo yor lu ëpp ci wàllu mbay fii ci Afrique.
L'épine dorsale de notre agriculture.
Mu nekkoon Mabouba Diagne, ministre bi ñu dénk mbay mi. Abdou Diouf Diagne taataan ba pare tekki ay kàddoom, wax lu soxal fitna ñi teg ci jigéen ñi fële ca diwaanu Fatick. Gis nañ ne 100 boo jël 15 lañ fa nemmeeku foofu la ca diwaan ga ci at yi. Tax sax ba ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàll wi jug taxaw ngir nag dakkal lu ni mel. Dañ ci ànd ak Aminata Goudiaby.
Xayma bi nga xam ni moom la Agence nationale de la statistique mujjee def wane na ni 12 weer yi ñu weesu ci région bu Fatick, 15% ci jigéen ñi jot nañ leen a métital. Loolu nag nee ñu mooy wane ni lim bi dafa wàññeeku buñ ko méngaleeg at yi weesu. Suñ sukkandikoo ci Aminata Diouf Ndiaye, moom mooy coordonnatrice cellule genre bu ministère de la Santé et de l'Action sociale.
Que ni Fatick def na ay jéego yoo xam ne wàññeeku na fi. Parce que tamit am yéen am ngeen fi équipe yu engagé yoo xam ne ñi ngi def ay intervention pour xeex violence yi nga xam ne ñu ngi koy def jigéen ñi ak xale yi. Moo tax ñu ngi constaté que ne mi ngi wàññeeku. Dañuy gën a yokk rek intervention yi nga xam ne ñu ngi koy mëne.
Nee ñu nag ay campagne de sensibilisation yu bëri amal nañ ko fi ak itam yeneen xeeti jéego ci biir région bi. Loolu nag moom moo tax ñu amal résultat bu ni mel. Waaye nag nee ñu terewul ba léegi ñi ngi gis ay violence, naam bëriwul. Asta Diop mi nga xam ni moom mooy point focal genre ci Direction régionale de la santé di wax ni prise en charge bi moom moo xaw a sooxe ba léegi nii, waaye ñu ngi ciy liggéey.
Région de Fatick nag, at yii passé presque moo jiitu woon ci bopp bi, surtout ci yenn violence, surtout violence physique. Gis nañ ni que mi ngi wàññeeku, waaye ba tey des na, parce que li ñuy wax violence psychologique ak yooyu day jafe pour ñu càmbar ko.
Nee ñu nag bu ñu jëlee xayma réew mi yépp, nee ñu taux de prévalence bi nga xam ni moom moo jëm ci jigéen ñu ñuy métital ba léegi dafa bëri.
Ci jigéen ñi nga xam ne def nañ ci ñoom enquête bi, mu wone ne bu dee xeetu violence yëpp, 100 jigéen yoo jël, 89 yi dund nañu benn xeetu violence. Waaye dañu seetlu ne violence yi dafa ëppee ci xale yi nga xam ne amaguñu 18 at.
District sanitaire bu Fatick nag ñu ngi fay tabax centre boo xam ne moom mooy dalal ndaw yi nga xam ne ñoom la ñuy métital, muy góor wala jigéen. Agence de développement belge nag ñoom ñooy tabax makkaan gu ni mel. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby daaneel ak diwaanu Sédhiou, ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di ndaw yi di xool nag ni ñuy fexe daal ba yëngu ci mbay mi, mën cee gis seen bopp. Loolu nag mooy mbébétu ñi nga xamante ne ñooy mbootaay gi ëmb ñi amee laago, ak tamit naka lañ fexe ba ñu am ci li ñu jàpp ñoom ñooñu lee nga xamante ne dañoo wàññeeku. Bakary Konté.
Fédération régionale des personnes handicapées yi, ñoom nag ñoo daal di bénéficier wu ay intrants agricoles ak matériel agricole. Loolu nag Agri Jeunes moo leen ko jox. Alassane Ba mooy point focal Agri Jeunes fii ci doonu Sédhiou.
Ñu ngi ànd ak fédération ñi nga xam ne mooy personne ñuy dund ak laago yu nekk ci région de Sédhiou. Depuis sélection bi ñu former leen, tey ñu ngi leen di jox jumtukaay yi, mooy intrants yi ak autres. Suñu paree ci loolu, service technique yi dañ leen di gunge pendant 3 ans. Ñi nga xam dañuy def élevage, waa élevage ñoo leen di gunge won ne lan la ñuy yaree ginaar yi 3 at yi di ñëw. Ñi nga xam ne aussi ci mbay mi la ñu nekk, service agriculture moo leen di gunge, techniciens yi di leen seet seen tool, gunge leen pendant 3 at.
Souleymane Massali nekk président régional fédération des personnes en situation de handicap, moom nag mu ne nag appui bi day permettre membres yi ñi daal di am seen autonomisation.
30 yi ñuy def agriculture, 10 yi ñuy def commerce ak 6 ñuy def maraîchage. Donc aliment mi la ñuy ñëw jël ci tey pour première phase bi. Am na deuxième phase tamit et troisième phase. Donc ñu convoqué 46 bénéficiaires, ñu ñëw jël seen aliment pour ñu dem commencer liggéey bi. Donc liggéey bi, c'est juste pour autonomiser personnes handicapées yi, parce que tey ñun handicapé, c'est pas que peut-être handicapé nga war nga toog kër ga doo def dara, wala war nga nekk ci yoon bi di ñaan sarax. Ñun dañ ko bañ, du tey lañ ko bañ, loolu dañ ko yokk a xeex.
Agri Jeunes dina wëyal daal di accompagner 91 bénéficiaires yi ci secteur agriculture, élevage ak maraîchage. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci daal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Louga.
Soudan lañ koy tàmbalee. Foofu nag groupe avocat ñoom nag ñooy tuumaal l'armée bi ne dañ fa faat ay doomu aadama ci bombardement bu am ca bët saalumu réew ma.
Ñu ne lu ëpp 100 doomi aadama la ñu faat ci ab marché démb ca Kabkabiya. Ci ab communiqué, kuréel gii di Emergency Lawyers xam moo xamle lu ni mel te APA News yër boobee communiqué. L'armée bu Soudan nag ci wàllu boppam weddina tuuma yooyu, ñaawlu ay wax yi warook dëgg te ay parti politique yi jàppale SFR di ko wasaare ci biir dëkk bak këru taskatu xibaar yi.
Dem ca réewum Ghana, foofu nag leer na, John Dramani Mahama la moo gagné wote yi ñu fa doon amal.
Commission électorale bi ne ci 100 bulletin yoo jël, moom am na gën kaa tuuti 56. Ay waxtu nag gannaaw bi ñu siiwalee yooyee résultat, moom Dramani Mahama wax na ak ay militant am, addu itam ci waxtaan wi mu seq ak président ba fa nekk jamono ji, Kumba Sanjaan Fay.
Ci ab déclaration ba mu def gannaaw gi ci la leaderub Congrès national démocratique daal di rafetlu victoire bi nga xamante ne am na foofee ci réewub Ghana. Mu jaajëfal it vice président bi nga xamante ne moom moo génn di Mahamudu Bawumia, gannaaw ba mu reconnaître défaite bi laata rek ñuy officialiser yooyu lépp résultat. Président nag bi génn di Nana Akufo-Addo félicité ki ko daal di wuutu ci toogu bi gannaaw ba ñu daal di waxtaanee ci téléphone. Bu ñu sukkandikoo ci John Dramani Mahama mi wax ni bëgg na transition bi jaar ci yoon, am ci anam yu mu gën a rafetee, lépp rek ngir intérêt doomu réewub Ghana yi nga xamante ne ñoom ñoo waral boobu lépp nguur gu bees. Waxtaan nañ ci naka la ñuy daal di def teg équipe ngir mu liggéey ci transition bi ak installation équipe bu bees bi ëllëg. Gannaaw victoire boobee mu jàpp ne lu rafet la ci réewub Ghana, moom John Mahama mu ngi wax ne mandat bi am na ko ci anam yu leer. Njiitu réew boobee ñu fal bees mu daal di ñëwaat ci bopp réewub Ghana gannaaw ba mu ko daal di jiite woon ay at ci ginnaaw. Mu ngi daal di rafetlu, sant, gërëm ki nga xamante ne moom moo toftalu ci moom di professeur Jean Agyeman, di jigéen bu njëkk ba nga xamante ne moom lañ def vice présidente foofee ci réew Ghana. Mu jàpp ne loolee lu am solo la ci histoire Ghana, waaye it ci histoire Afrique yëpp. Moom mu ngi xam ne mandat boobee dafa bëgg delloo def réew Ghana doon Black Star Afrique yëpp, waaye it mu ngi rassuré ñëpp di xam ne bépp meex daf ko bëgg daal di transformé, def ko lu am solo, lu positif ci nation ghanéenne bi yëpp.
Ca Namibie, parti bii di Patriote indépendant pour le changement déposé na démb ab recours ne nangul, àndul ci résultat yi nga xamante ne ñoo tukkee ci élection yi amoon ci weeru novembre gi ñu weesu. IPC bëgg nag ñu limaat xob ya yëpp yi nga xamante ne déposé woon nañ ko ci jamonoy ci période électorale bi. Parti bi féetee ci nguur gi nag di SWAPO moom lañ neew ne moo gagné ak candidatam bi ci présidentielle bi di Netumbo Nandi Ndaitwah, amoon ci 100 bulletin yoo jël 57.
Dem ba Tchad, foofu nag njiitu réew ma di général Mahamat Idriss Déby Itno yokku na grade, léegi maréchal la.
Ab dogal gi nga xamante ne Conseil national de transition moo ko jël 3 fan laata ñoo egg ci élection législative yeeg locales yi fas yéene am ci weer gi ñu dëgmal nii. Mu ne nag bu njëkk 2011 ba léegi, projet de résolution boobee ñu ngi ko adopté, 160 voix ñoo ci an, ñaar bañ ko, 6 abstenir. Nag way juróom gu góor génn àdduna, moom itam defoon nañ ko maréchal ci atu ba 2020 gannaaw ab xeexoo yi nga xamante ne moom moo ko jiite woon ngir fank ñi nga xamante ne ñoo di groupe Boko Haram nekk ca région bu Lac Tchad. Ca France moom, bindkat bi di bindkat doomu Cameroun bi am itam nationalité française di Charles Onana, ñoom nee nañ jàpp nañ ne la mu wax du dëgg, ndax da doon weddi li nga xamante ne moo di crime contre l'humanité ca Rwanda. Mu 17eelu chambre correctionnelle bu tribunal bu Paris moo ko teg daan amende 4800 euros. Ka nga xamante ne moo édité téereem boobee, ñu teg ko daan 5000 euro. Loole nag titre li livre boobee mu génne woon jëmale ko ci opération turquoise ci atub 2019 la woon. Ca livre ba nag moom dafa jàppoon ne lépp la ñuy wax ca mbir moomee, ñu ne Hutu yi dinañ leen génocide doone loolee amul te di li nga xamante ne lu doy waar la ci 20e siècle. Jeexale kook guerre ba ca Proche-Orient ak défense civile bu Gaza mi ne 25 ñàkk nañ seen i bakkan ci ab ay frappe yi nga xamante ne Israël jëmale na ko ci nooru dëkk ba. Ki yor kaddu ga ne juróomi jigéen ak Ak juróomi gone bokk nañ ci yooyee victime. Ñu ne nag 16 corps mujj nañ leen identifier, waaye yeneen yaa ngi ca biir suuf sa ba léegi wala ci tabax yi nga xamante ne ñoom mab. L'armée bu Israël nag ba jamono ji àddoogul ci mbir moomee.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si kon ci xibaaru tàggat yaram, door ko ak wàllu basket ci jigéen ñi ak nag championnat d'Afrique ci des clubs. Tey jii muy match bu ñuy xaar, daanaka mooy finalu groupe bi diggante AS Ville de Dakar ak Al Ahli bu Égypte.
Bu 6 waxtu jotee, Alaaji, lay doon. Ñoom ñaar ku ci nekk nag da nga war a am ndam ngir daal di mën a jeexal ci place bu njëkk bi. Loolu moo tax ñu war a xaar jongante bu nar a métti si ñaari équipe bi. Mor Bassine Niang moom taskatu xabaar la buy topp wala basket, nekk ca journal Record, jàngat na taxawaayu ñaari équipe yi.
Pour man, finale avant l'heure la, parce que ñaari équipe yoo xam ne dañ leen considéré comme favorite pour le titre la. Équipe bu Al Ahli bi, ñaari match bi mu jot a joué yëpp dafa dépassé la barre des 80 points, muy contre Queens Basketball ak contre Force Armée bu Cameroun. Équipe bi nga xamante ni mooy Ville de Dakar, moom day joué ci dëkkam, am apport public am. Naam, premier match bi métti woon na contre Force Armée Police, mais gis nañ leen ci deuxième match bi ñu wane beneen taxawaay, beneen xar kanam, du jouer beaucoup plus collectif, am agressivité en défense. Ay agressivité boobu sax la ñuy xaar ci ñoom contre équipe bi nga xamante ni moom Al Ahly, nga xam ne day jouer beaucoup en transition, surtout les contre-attaques très rapides. Il faudra défendre dur, couper ces contre-attaques là et surtout être beaucoup plus dominant dans le jeu intérieur. Yaakaar naa ne Ville de Dakar am na ay arguments yoo xamante ni war na mën a génn ci match boobu contre Al Ahli. Na gën a métti nag, mais su joueurs yi defee li ñu war a def, maanaam aussi seen niveau de jeu, xeex bal yëpp, parce que possession bi dafay am solo ci genre match yi, surtout que ñaari équipe yi dañ leen di xaar fi nga xamante ni mooy ci njeextalu compétition.
Oui, wax léegi lu soxal wàllum football ak nawetaan yi, am na ko ci ñàkk bakkanam.
15 at la amoon, Amadou Sall la doon wuyoo. Brique moom doon ko dóor si bopp ca stade ba ca Mboro, mu faatu. Cheikh Anta Diop moo ci indi leeral.
Njombe amati ci nawetaan yi, rawatina ci stade bu Mboro. Jongante bu amoon ci diggante ASC Mbay Mbay Pël ak ASC Gore bu Mboro, jàppante amoon ci diggante supporters yi, ñu doon jóori xeer. Si lañu dóor ab brique Amadou Sall, amoon 15 at, nekkoon supporter Mbay Mbay Pël. Biñ ko yanoo nag doon ko yóbbu ci clinique bi nekk ci Mboro di Xalifa Ababacar Sy, fa la ñàkke bakkanam. Nee nañ waajuram di Issa Sall moo nekkoon délégué de match bi. Jamono yi nag néew bi yóbbu nañ ko ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane ngir ñu amal la autopsie. Gendarmerie bu Mboro ubbi na l'enquête ngir xool jëf ji ñu ko def. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Préfet Tivaouane bi jël na dogal la di aj kon nawetaan yi foofa ba ñu mën a seetaat la ñuy def ba dakkal fitna ga foofa. Ñu jeexal ak Ligue des champions tubaab ya. Tey daan amal ak beneen journée, ñu ne moo Zagreb ak Celtic Glasgow. Liverpool ma nga ca kaw, moo dee fekki waa Girona. Salzbourg mooy jongante waa Paris Saint-Germain. Brest ak PSV Eindhoven. Atalanta de Bergame ak waa Real Madrid. Leverkusen ak waa Inter de Milan. Aston Villa dafa dem Allemagne fekki foofu waa Leipzig. Club de Bruges dafa fekki équipe bu Sporting Portugal. Alaaji Njogu Jeen, xabaar yi buur na.
Jaajëf Diagne.
Njogu, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay Diagne. Tey di talu la sax.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bassirou Diop ma ca bar sax moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Ay détails yu jur xeer ñaar ci anam yi ñu faatoo moom la yéenekaay bi xëy di waxtaane. Bi mu yëgee aw miti ci aw yaramam ba ñu yóbbu ko ca dispensaire bu prison bu Ndar bi, ñu tëye ko fa 10 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon, sampal koy perfusion, jëlewaat ko fa, delluwaat ko ci cellule am, mu dellu. Ñu seetlu ne ñi muy noyyee normalul, ñu évacué ko ci l'hôpital bu Ndar. Docteur Ali Diakhaté mi ko doon suivre ba ni mu faatoo keroog samedi 7 fan ci weeru décembre. Détail yépp ngi ci journal Groupe Futurs Médias bi. Certificat sans de mort bu Bassirou Diop bi la ca nekk mi ngi ci L'Observateur. Source A xëy ñu tegal ci xëtamu njëkk li tukkee ci autopsie bi ñu doon def ngir mën a am lu leer ci li faat Bassirou Diop. Barthélémy Dias mi mu doon liggéeyal moom Bassirou Diop ni ñu ci journal bi bu ma kenn wax waxi mort naturel, ndax Bassirou Diop joggiwul ci xott ba naana tarxis jaare ca faatu, kon nañu leeral li ko faat. Li faat Bassirou, Barthélémy ne génneew ma ci police sub Sénégal. Mu teg ci di tuumal waa Bibi, nee na waa brigade d'intervention polyvalente ñoo tiré ci suñu koy élément de sécurité ba am ñun ci gaañ, te procureur bi bu ko neexee na ma convoqué, ndax preuve yaa ngi fi, témoins yi ko fekket ñoo ngi fi. Feneen fu mu waxatee lu ni mel moom Barthélémy Dias mooy ci xët mu njëkk li Quotidien. Nee na fa garde corps bi di Bassirou Diop, li ko faat du mort naturel. Faat gi ñu ko bëgg a faat ci wàllu politique moom Barthélémy Dias, enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne la muy lijjanti mooy nu mu ca muccee. Génne nañu ko ci Assemblée nationale, xañ ko mandat député am, ci ñoo ngi wax wax yi jële maire Ndakaaru ci ay loxom. Le Public yéene kay di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy ginnaaw bi ñu ko xañee mandat député am ci Assemblée nationale, ci tànki fuqarti maire bu Ndakaaru ci ay loxom yi ngi koy yoot. Source nañu waaye du yomb, ndax ma nga jafandu ba dëgër ci giri yu maire bu Ndakaaru. Nee na gaañi nañu ko may jàmm, yàbbi ko te wax ci jafe-jafe yi askan wi dund, moo gën ñu bëgg ko siñ fa nga ci la ñu tegul fenn. Ci la Sénégal mu dolli ci ne gaañi nañu noppalu ca cëppe ko, ndax duma seetaan mukk ñu di ma nappaaje wala ñu may sànk. Bu dee maire bu Ndakaaru bi moo leen xañ jàmm, nañu xam ne duma fi buuse lu toll ne tarfatal ay ni. Le Quotidien nañu Barthélémy Dias borom fitali soqi na ay balam. Nee na li am mooy gaañi dañ koo bëgg a dugal ci kaso bi ngir fuqati maire bu Ndakaaru ci ay loxom. Journal L'Info gis ne waxi démbam jooje moom Barthélémy Toye Dias, Ousmane Sonko compagnie ñoo ko moom. Compagnie yooyu kenn ca di Ngagne Demba Touré. Le Quotidien mi ngi ñu wax ne def na démb ab conférence de presse ba junj fa jógeeg Barthélémy Dias ca bopp mairie bu Ndakaaru. Vox Populi nañu Ngagne Demba Touré nee na ci lu yàggatul dara Barthélémy Dias du doonati maire de Dakar. Walf Quotidien nañu mbiri jaxasoo na jamono ji, ndax démb dégg nañu Ngagne Demba Touré mu ne condamnation bu Barthélémy Dias lu définitif la. Barthélémy Dias ne délit lañu ko condamné waaye du crime, kon fi gaañi bëgg a sukkandiku ba bëgg a jëlee maire bu Ndakaaru ci ay loxom du yoon. Ci jamono joojee enquête dina kay mi ngi ñuy xibaar ne am na benn waay bu ñu naan Abdou Khadir Ndir bu introduire ab procédure ni ko code électoral bi waxee ngir ñu jëlee Barthélémy Dias ca boppu mairie bu Ndakaaru. Ñu wax ci waxtaan wi Alaaji Malick Gakou xëy def ak waa L'Observateur. Bil yéenekaay bi songu gi ñu ko songoon ci campagne bi ci karawaanu Ousmane Sonko bi ba damoon ab loxom, fa la dooree waxtaan wi. Alaaji Malick Gakou jóge ca dal ci ndam lu rëy li waa Pastef am ci élection législative yi. Wax na xalaatamit ci Malick meneen mu di El Malick Ndiaye mi ñuy def président Assemblée nationale. Joxe na it position bu grand parti ci loi d'amnistie bi ñuy jaaba jonge ci réew mi. Diggam ak Ousmane Sonko ni mu mel ni ñu jege yantoo ba ñëpp gis ko, Alaaji Malick Gakou mi ngi leeral ci journal bi li ko waral. Nee na du tey, ndax atum 2016 gi ñu raje Ousmane Sonko ci fonction publique, moom Alaaji Malick Gakou mooy ki njëkk organiser ab résistance ci opposition bi ngir di ko naqarlu. Li naqari li dul neex a wanaasu mooy li ñu def Anta Babacar Ngom. Yëral xët mu njëkk journalisé ko. Ab immeuble am R+5 buy jar 8 milliards moom la ñu tayle ci 85 millions ci lu mu yëgul tinul. Ay nit yu lëkkaloo ak benn chef d'agence bu Orabank ñoo ko def jëf ju ñaaw jooje. Anta Babacar Ngom ne bi mu yëgee coup bi ñu ko def, àddunaam yépp a tukki.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum xoolaat code de la famille ci Sénégal, di sax yi nga xam te ne mooy yoonal wala ndax yorinu njaboot yi fii ci réew mi. Sabab li nag di tey 10 fan ci weer décembre mooy bés bi ñu jagleel ak ak yelleefu doomu aadama ci àdduna bi. Ngir nag waxtaan lu ni mel, daañu ci ànd ak Ndeye Oulimata Sène Sidibé, di chargé de projet ca AJS, Association des juristes sénégalaises, mbootaay gembo juriste yi jigéen yi ci Sénégal. Madame Sidibé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, monsieur Diène.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak El Amath Thiam, di juriste, nekk président association bi di Juristes sans frontières. Monsieur Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Diogo, di la fay ziar.
Jërëjëf, ñu ngi delloo ziar ak nuyoo. Dañuy tàmbaleeg Ndeye Oulimata Sène Sidibé. Madame Sidibé, yéen tey jii waa AJS ak yeneen i kuréel jigéen, bokk na lu leen gën a soxal ñii di coppite ci code de la famille bi nga xam te ne yàgg na lool, année 70 yi ba léegi mu nekk fi. Tey yan pàcc ngeen bëgg ñu xoolaat ko ci code de la famille bi?
Jërëjëf monsieur Diène, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye bi ñuy def léegi émission en français bi, nga baal ma tuuti rek. Monsieur Thiam dafa wax ne mënuñu changer code de la famille ci au gré des préoccupations yi am wala kii. Ma koy xamal ne ko code de la famille 1972 la. Te buñ nee wax na dëgg, code de la famille bi, ñun góor, ñun jigéen ak ñun ndaw yi ñoo ko bokk ci code de la famille. Mais bu nekkee ne code de la famille, ñaan ñi ëpp importance ci kër mooy femme ak ndaw, dañ ko cee beddi xet.
Jot dafa
Parce que dafa doon wax ne du code de la femme, code de la famille la ñuy wax. Famille bi di rek jigéen ñi, mais famille bi en global, famille bi en gros la ñu wax, wax ñu rek femme.
Waaw, dëgg la, mais ñun buñ ko bokkee, jigéen ñi dañ ci am part bu mag, ndaw ñi am ci part bu mag. Te buñ ci amee part bu mag itam, dafa jot ñu li ñu wax mooy nañu jël code de la famille mu méngoo li Sénégal ratifié ci convention internationale. Ndax su nekkee ne dama la wax ne disposition discriminatoire dafa am, ma ne la le relèvement de l'âge du mariage, loolu code international des droits de l'enfant moo ne xale mu ngi doon ki doon 0 ba 18 ans. Kon nag mënoo ñëw ci code de la famille ñu ne ñu ngi may jigéen du am 16 ans. Mënuñ ci sunu CEDEF ñu ne ñëpp war a tolloo, ñu ne allocation familiale ñu ngi ko jox góor parce que moom moo nekk, moom moo am puissance paternelle, jigéen amu ko, buy liggéey waruñ ko koo jox. Ñu ne pension de réversion, jigéen buy liggéey bu génnee àdduna waruñ koo jox jëkkëram ak ay doomam. Loolu nekk lu fondamental. Kon dafa jaadu, dafa am ci code de la famille bi ay dispositions yu discriminatoire yoo xam ne dafay tooñ jigéen, tooñ xale. Kon nag dafa jaadu ñu toog waxtaanee ko ne ah déet, lii nag dañ cee war a waxtaan. Loolu moom moo tax en 2016 ministère de la justice ooñu association des juristes sénégalaises rek moo ci nekkoon organisation de la société civile, nañu toog waxtaanee disposition yi nga xam réviser le code de la famille ndax dafa am ay dispositions yu discriminatoire.
Mais yi ngay wax ni, madame Sidibé, est-ce que jële ko fii dina yomb? Parce que boo xoolee Sénégal dëkku diine la, waaye itam dañu am suñu aada, waaye tamit diine li ñu wax moo di ne góor mooy kilifa kër, waaye tamit mariage ay 16 ans, 14 ans si aada bi la bokk. Est-ce que loolu tey jii ngeen taxaw ne foog ñu xoolaat ko, est-ce que loolu dëppoo na ak aada ak cosaan, sunu aada boo dëppoo na tamit ak diine?
Ab dëppoo na ak aada, monsieur Dieye, ndax xam nga suñ ne ah jigéen de ak bëkkëram ñoom ñooy dëkk. Suñ ne tey jii le domicile conjugal dañ koo war a xool. Tey jii ma jox la exemple ci cohésion sociale, ñu dëkk man ak yow di sëy, nga ñu ne jëkkër moom moo war a sampal jabaram domicile conjugal. Yow nga sampal ma dëkkuwaay boo xam ne man arrangé wu ma, nekkuma ci en sécurité, wala tey jii fi may liggéeyee ak domicile conjugal bi ma defal amuñu seeni mënuñu ànd. Mais yoon la ñu ne ci code bi ñu changé ko, wax ni déet, le domicile conjugal.
Mais bu ñuy may sëy yi, bu ñuy wax sëy si jàkka ji, bu ñuy xutba dañ naan yaay dëkkoo, yaay dëkkal sa jabar.
Waaw, mais li ñuy bañ mooy ñu ne li ñu bëgg mooy ñu ne domicile conjugal, jëkkër ak jabar léegi ñoom ñoo koy fixé ndoo d'un commun accord. Waratul nekk góor rek moom mooy fixé jabaram domicile conjugal. Xoolal, dañu nekk ci jamono boo xam ne dañu changé. Léegi mun naa laa wax ne dafa am jigéen ñoo xam ne ñoom ñooy luye dëkkal seen jëkkër ci kër, te pourtant dañ ne jëkkër moo war a yor jabar ni nga ko waxee ci sëy. Mais am na jigéen ñoo xam ne tey ñoom ñooy luye appartement dëkkal seeni jëkkër ak seeni doom. Loolu ay discrimination yoo loo xam ne ci code de la famille la ne, il faut ñu toog waxtaanee ko. Lan moo gën a métti nga liggéey ba génn àdduna, ñu ne yow sa waruñu jël yow sa pension de réversion jox ko say doom ak sa jëkkër, te gu góor ki ñu nangul ko ko, nanguluñ ko ko ku jigéen ki? Loolu du disposition discriminatoire? Loolu fankul jigéen ki ba pare fank ay doom yi muy bàyyi. Loolu ay disposition lu ñu war a waxtaanee la, te nu mu tuddati, kilifa yi fi nekk war nañu mun a toog ñu waxtaane ko, xool yan disposition moo nekk ci code de la famille arrangé wul jigéen, arrangé wul doomam. Ndax bu ñu waxee ci puissance paternelle, li mun a yàq dafa bari. Fii ñaata jigéen ñooy ñëw si suñu boutique de droit yi nañu sunu sama doom de dama war a voyager ji ak moom, mais papaam bañ na maa jox kayit pour ma voyager.
Du mun a dem.
Te
Xale bi du mun a dem.
Dañ ko jox ku góor ki ne ko yow yaay nekk kii nga xam ne yaay yor njaboot gi, yow yaay yor njaboot gi ba pare yor famille bi. Kon kooku noonu tey jii bu demee ba li ko yoon wax mu def def ko, mooy génnee na li ko yoon wax mu def. Kon kooku tey jii jigéen mun naa dem tey jii demander juge bi à ce que mu dindi puissance paternelle bi nekk ci moom, jox ko ko moom, mu wëyal àq ak yelleefu ay doomam.
Loolu la ñu wax ne dafa jot ñu waxtaane ko.
Nañ ñëwaat ak yow, madame Sidibé, ñu ñëwaat wéyal waxtaan wi ak yow. Laata la dañuy ànd ak El Amath Thiam, di juriste, président association Juristes sans frontières. Monsieur Thiam, dégg nga madame Sidibé, ñoom jigéen ñi gis moo di ne dafa am ay dispositions discriminatoires, maanaam yenn ci code de la famille yoo xamante ne dafay gàllankoor jigéen, genre discrimination bu leen teg, et que jot na ñu waxtaanee ko, dindi ko fi. Yow, sa njàngat ca gis-gis si lu ni mel.
Waaw, d'accord, jërëjëf. Maa ngi nuyu madame Sidibé ci intervention bu pertinente boobu, di nuyu aussi femme juriste yi ànd ak moom ci liggéey boobu, ay ñoom madame Sakho ak ñoom ñu présenté yëpp. Man yàgg naa ànd ak ñoom ci liggéey ci surtout ci wàllu le protocole de Maputo sur l'avortement médicalisé. Vraiment ñu nekk femme yi am jom, ñu liggéey taxawu jigéen seen wàllu ak yelleef. Bon, xam nga code de la famille, li may wax ne toujours bu amee Sénégal, ñaari code yi gën a tuma nekk Sénégal, ñu gën a orphelin, bu ñu naan orphelin maanaam ñaaw amul, ñi gën a ñàkk bàjjan Sénégal mooy code de la famille ak code du travail. Mooy code yoo xam ne vraiment kër goo dugg am na travailleur, kër goo dugg am na ménage wala jigéen bu fa nekk wala xale bu fa nekk. Mais code yooyu faydaalu leen, fulaalu leen. Boo xoolee Sénégal, code électoral, code pénal, code de procédure pénale et code des marchés publics, chaque mois wala chaque année ñu changé ko. Mais code du travail, code de la famille, jamais. Pourquoi? Te famille dafay évoluer, àddina dafay changé. Li mu wax am na benn côté boo xam ne mën naa ko ci d'accord, parce que famille ñaar la, buñ na kër na, buñ na jëkkër na jabar, parce que comme je dis, la famille c'est un package. C'est pas seulement la femme. Buñ na famille, dañ naan góor na jigéen na mag ne xale, tout ça ñëpp ci lañ bokk, góor a jigéen. Mais bon, buñ bu damay bañ ñu demee xol bay jël benn sexe di ko privilégié ci beneen sexe moromam. Parce que jigéen, certes góor lañu wax ne moom mooy puissance paternelle ci kër gi, noonu la ko yoon tëggee, parce que góor kër ici day am kilifa. Yéen jigéen lañ dénk góor, dénkuñ góor jigéen. Il faut aussi loolu mu leer. Bu ñuy réformer aussi, il faut qu'on réforme aussi, ñu demee ko ci xel, demee de façon très rationnelle, bañ a demee di wala yow waroo, damaa war a yem ak yow fii. Góor jigéen mënuñ yem, mënuñ yem, d'accord, loolu mënuñ yem. Mais nag am na ak yelleef yoo xam ne mun nañ ko yem ci nañ ko yemale ci doxalin kër gi, ci yore ni xale yi. Léeg-léeg nga gis sax tribunal, da ngay dem gis góor bu jigéen boo xam dañuy am ay problème de divorce, ñu dem juge bi tas sëy bi, jël xale yi dénk ko ndaw si, parce que dañu jàpp ndaw si mu gën a responsable, ndaw si mu gën a yelleef pour garder xale yi, peut-être góor gi responsable. Loolu yàgg nañ ko fi gis. Maintenant li muy wax ci ay garde autorisation boobu muy
Autorité parentale bi.
Autorité parentale boobu danay dem ba tey day gàllankoor peut-être jigéen ñi. Am na fond mun naa ci d'accord, parce que léeg-léeg nga jigéen boo xam ne day bëgg, day divorcer góor, jabaram, doomam bëgg dem voyager, jëkkër ji bañ, parce que il faut si jëkkër ji dina la autorisation bi nga def autorisation parentale bi. Mais su boobaa man dama jàpp ne war nañ ubbi ay recours yoo xam ne may ko jigéen bi su nekkee dafa war nga yóbbu ay doomam, jëkkër ji bañ, mu dem ci juge bi ne ko man ka damaa bëgg sama yóbbu sama doom, mu wax motif yi tax mu def des motifs légitimes ak légal, mu wax xale bi yan condition la ñëw, juge bi autorisé ko. Parce que ñaari ni buñ jotee am na ku leen atte, ci atte mooy juge bi. Mais man fu mu bëggoon ñëw mooy fi gën a xóot foofu mii fan mi dangay xool tey Sénégal, tey divorce yi ñu bëree, car macha Allah, divorce yi bëri na. Suñu tribunal yi, ils sont submergés. Foo dem dañuy juge, dañuy xëy di atte, cabinet day fees suba ba jant bi soo, dañuy atte ay divorce. Mais Sénégal léegi dëkk bi dafa changé. Pourquoi pas? Da ngay xool léegi France sax, léegi divorce mën nañ ko defee ci notaire. France léegi divorce mën nga ko demee ci notaire, même parfois am na sax ñu ne greffier mën na ko constater. Mais pourquoi ñun ñu jàpp ne ñun bu ñu waree divorcer rek tribunal moo war a divorcer, alors que bu ñu lay takkal dañ naan la demal ci jàkka ba wala sax, parce que Sénégal ñetti façon mariage moo fi am: am na mariage constaté, am na mariage célébré, am na mariage coutumier. Mariage coutumier du mariage bu ñu am certificat mariage, waaye lu yoon nangu la. Mooy la ñu wax mariage coutumier, ma lay wax nañu ko def ci suñu aada ak suñu cosaan wala suñu diine. Mais lan moo tax yoon nangu nga dem takki sa diine, sa jumaa ja wala sa église ba, nga d'accord ca sa jàkka ja, autorité religieuse, mais su tas jotee nga ne ko Autorité dafay jeex,
nga dem tribunal. Bàyyi fi diine ji, bàyyi fi diine ji, dem ci tribunal.
Voilà, te yow juge boobu jël tas sa sax, imam bi ko takkal jabar. Donc même bu nekkul imam bi mënul constater sëy bi, parce que moo taxoon ñu réunir benn instant pour homologuer les choses, pour harmoniser les choses. Nañ fexe léegi pour takkati jàkk da nga am kayitu jàkk pour ñu xam datu mariage, parce que jigéen ñu bëri daaw xam seen datu mariage. Léegi ñu dem ba léegi gën a xam nañ ko, yoon ngi avancé. Léegi li ma bëgg mooy ñu wax ne à défaut imam bi di constater défaut de mariage boobu amul kayit, parce que am na ñu bëri ñu bëgg divorcer, mais xam la moo leen tax am na ay ate ngi ni jigéen ñu bëri bëgg nañoo divorcer, mais xam lu tax amuñ seen kayitu jëkkër, te juge yi ñoom it defuñ effort pour dimbal leen ci loolu. Te tribunal nee na boo tasul ci moom amoo tas. Kon jigéen ñu bëri ñu jógee seen jëkkër yi buum ngaa fa ba léegi, dañ faa jógee, mais buum ngaa fa ba léegi au sens de la loi.
Tasuñu ko.
Maintenant pourquoi léegi, puisque on a créé des boutiques de droit, mais boutique de droit yooyu ñu créé mooy boutique juridique ñu créé ci koñ yi léegi, nga xam ne vraiment lu am solo la, dafa jege population bi, dinañ dimbale ci seen di régler à l'amiable. Mais pourquoi ñi nga xamante ne bi mënuñoo am chance dem defi divorce devant le juge, amuñu certificat, mais pourquoi pas ñun yóbbu ñi nga xam ne ñu def divorce à l'amiable, maanaam waxtaan ba jiboo, tàggoo ci jàmm.
Ñu dem ci boutique de droit yooyu noonu, ñu waxtaanee ko, jiboo, def homologation document yooyu, yóbbul ko juge bi, juge bi homologué ko, moo gën ñëpp dem xëy dem ci juge bi te ñu mënuñoo jàll ci juge bi.
Nañ ñëwaat ak yow, El Amath.
Il faut, voilà, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne surtout le protocole Maputo boobu muy jigéen ñi ñàkk a kaas, waa AGS.
Nañ ñëwaat ak yow ci biir, nañ ñëwaat ak yow, El Amath, wéyal waxtaan bi laata la Ndeye àndaat ak Ndeye Oulimata Sène Sidibé. Madame Sidibé, yaa ngi ne jamono ji depuis 2016 yéen a ngi liggéey ci révision réforme code de la famille. Tey jii fu liggéey bi toll ak yan ngeen di wax comme argument pour yey nit ñi, parce que diine ak culture, maanaam cosaan ak diine, dafa am solo ci réew mel ni Sénégal. Est-ce que kàddu yi nit ñi ñu ngi koy dégg ci li ngeen bëgg ci wàllum code de la presse, code de la famille?
Jërëjëf monsieur Diène, dëgg la, plaidoyer bi ñu ngi ci, ndax xam nga pour nga am li nga bëgg, il faut nga def la sensibilisation. Sensibilisation li ñu koy def, ñoom jigéen ñi ci boppam ñoom ñoo xam ne li ñu nekk nii métti na. Plaidoyer bi ñu ngi koy def, di def sensibilisation.
Mais est-ce que ça passe réellement? Parce que Sénégal aussi am na yoo xam ne boo ko fi waxee moom, gars yi dañ naan ah, ñii daal dañuy fontoog yooyu noonu, dem lijjanti leneen. Est-ce que réellement le message passe?
Bien sûr, message bi mu ngi passé, parce que chaque jour li ma la wax nii, chaque jour jigéen ñaa ngi ciy xeex, parce que ay discrimination yoo xam ne dañ koy dund la, parce que ki nga xam ne dafay liggéey, war a am allocation familiale, nga bañal ko ko, wala pension de retraite am de réversion ngeen bañ ko, wala ñu toog, parce que tamit li ñu xamul mooy su ñuy wax ne xale yi dañ leen war a bàyyi ñu sëy à 18 ans, nit ñi dañ naan noo cosaan ak aada la. Mais cosaan ak aada dindiwul ñu seet nu mu tuddati sëyu xale yi, yan conséquences lay def ci ñoom, parce que dañ ne teel a sëy.
Mais xale bu jigéen, est-ce que teel ko maye gënul yéex koo maye ak li ci mën a xew, parce que elle est exposée, lu nekk mën naa am? Est-ce que teel koo maye gënul?
Déedéet, déedéet, parce que xale bu jigéen bi comme xale bu góor bi am na droit jàng, am na droit réaliser ay rêve am balaa muy choisir ki mu war a sëyal. Déedéet, jigéen nekkul rek dañ ko war a may mu dem sëyi, loolu moom mooy avenir am. Déedéet, jigéen dafa war a jàng, am ay diplôme am, bu sëy jotee mu war a sëy. Mais teel a may xale yi dafa ay conséquences yoo xam ne da koy def, parce que la dernière fois defoon nañ sax formation boo xam ne am na benn femme bu joxe woon ay exemple ne fii ci hôpital boo fi demoon amoon na ay xale yoo xam ne teel a sëy taxoon na ñu am yenn feebar yi, ay fistule, ay nu mu tuddati, ay dagg-dagg yu garaaw yoo xam ne dañ leen a jëloon, jël leen def leen ci benn isolé leen. Te xam nga loolu discrimination la, nit ki mu feebar nga isolé ko. Te dañu gis ne yenn dëkk yi dañ leen di teel a maye à l'âge de 14 ans, à l'âge de 15 ans, à l'âge de 16 ans, ah, ñu maye leen xale yi jëlee ci ay feebar. Kon sensibilisation bi ñu ngi koy def, ñu ngi dem dëkk yu ne di ko fi def. Dem nañ fii, AJS dem na fi ba Kolda, lu mu ko fa def yoon formation mooy mutilation génitale féminine. Yaa ngi gis keroog ci réseaux sociaux yi mu def ay dégâts yu garaaw, jigéen yoo xam ne dem nañ ba fi ñuy sawee mënatuñ ko, nga baal ma ci kàddu gi. Mu mariage teel a may itam xale yi, ñu gis ci xale yoo xam ne yàqu nañ seen àdduna ndax teel a sëy la. Moo tax ñu ne sensibilisation bi nit ñi ñu ñoo ñu ciy dimbale. Li des mooy état respecté ay engagement yi mu jël. Wax na ko léegi ci protocole de Maputo bi, monsieur Thiam. État moom moo signé, ratifié ay protocole. Dafa jot mu jël sunu loi yi méngale ko ak moom. Bu ko méngaleeg moom, li sensibilisation bi dinañ ci am ndam. Ndax dëgg la, bu ñu fàttee, bu ñuy tënk rek ci tradition, waaw, jëkk ñun bañuñ ne jëkkër moom
Tradition ak tamit religion, y a religion, y a aussi tradition tam, ñaar yëpp.
Waaw, am na, mais religion waxul ne nañu gis fu nañu teel a maye xale wala nañu ko sànq. Religion protégé na jigéen, protégé na xale.
Mais ci lu koy aar loo xamante ne teel a may fekkee ne mooy aar xale bi ba yenn tentation yi du ko dal la, diine loolu la wax, ànd na ci. Allo, madame Sidibé, dafa mel ni dañu amee jafe-jafe. Ñu koy gërëm bu baax. Jeexal ak El Hadj Thiam. Monsieur Thiam, tey nan nañu mën a def ba waxtaan juboo am consensus ci wàllum coppite yi ñu war a indi ci code de la famille ni ko kuréelu jigéen yi di sàkku?
Bon, yomb na te du yomb. Ci yomb na ci kaw gan ñu ubbi waxtaan bi. Bon, képp koo xam ne les parties prenantes, moo xam góor, jigéen, les représentants de la société civile, au imam yi, au chef de quartier, au chef religieux, bu def chef coutumier yi ak état bi, ñëw ëmb leen, encadré leen. Parce que loo gis dañ ko wax, dañ ko waxtaanee moo gën.
Parce que sur code de la famille, comme ni ko madame Sidibé waxee, c'est un code consensuel boo xam ne ay sunu aada la gën a méngoo ko aada tubaab, bien que am na ay.
Allo monsieur Thiam, allo. Moom day def mel ni jafe-jafe ci wàllum téléphone bi. Allo monsieur Thiam. Kon xam naa dañoo am jafe-jafe ci wàllu téléphone bi. Kon mbokk yi, foofu la ñuy jaar yëkkati jotaay bi. Ñuy jéggalu bu baax a baax ci moom El Amath Thiam, di juriste, président de l' association Justice sans frontières. Dellu di koy gërëm baax ci waxtaan wi. Naka noonu tam di jégalu ak tamit di gërëm baax Ndeye Oulimata Sène Sidibé, di chargé de projet ci mbootaay gëmb juriste yu jigéen ñi ci Sénégal di AGS. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi newoon gis-gis. El Hadj Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba production. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, chef d'édition Koumba Sandiane Faye. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñi yendoog jàmm.